Homme politique yi ñoo bëgg a téye Sénégalais yi en otage.
Ah, moom kay loolu kay bàyyi Khalifa daanaka du question. Ñoom kay dañu ba ñu téye otage yàgg na moom. Non, du coïncidence, dañ ko calculer, dañ ko méngatle. Baye Moussa, Maître Sidiki Kaba du def le président Macky Sall yëgul. Farba Ngom du def le président Macky Sall yëgul. Baye, mbaa yëgoon ni Conseil constitutionnel sax du jël dogal bu neexul président. Dañu leen a tabb di dañu leen a nommé. Xam nga, souvent bu ma déggee opposition bi ndeysaan ni Conseil constitutionnel na def li yoon wax, ah kay, yoon la ñuy def tax yoon a leen fa bàyyi, waaye dañoo am kilifa. Est-ce que mën nañoo def lu neexul kilifa googu? Kilifa gi am sañ-sañu teggee leen fa, gi am sañ-sañu même dissoudre banqaas bi leen boot, mais mënoo def lu neexul président de la République. Khalifa, man li ma gëm mooy Macky Sall demagul. Bind na tweet démb, le 2 lay quitté, dafa fermé ci côté boobu. Waaye man Diop gëm naa ni demagul. Ni ñu coordonné seen sortie démb, xalaatal li xew tey. Ni ñu coordonné seen sortie démb, man jàpp naa ni demagul. Khalifa, xanaa xamoo FC 25 bii sax Macky Sall am na fay représentant de.
FC 25 bi.
Les candidats Validés yii nii nga xam ne ñooy contre candidat Macky Sall, muy Boun Dionne ak Idrissa Seck ak Amadou Ba.
validés.
À part ñett yooyu, même les 16 yi nii, Macky Sall am na ci représentant.
Ah bon?
Demul de.
Hélas, boo ko waxee damay tiit de, ndax ba nga ko waxee ci Yewwi.
Am na ci représentant. Am na ci représentant. Del seetaan discours yi. C'est que nag li ma leen di wax yéen, Baye Moussa nag, c'est que yéen da ngeen da ngeen a mënta déglu, da ngeen a mënta déglu.
El Hadj Mansour, Mais li paradoxal mooy ki nga xam ne moom moo war a sauver réew mi, moom nee na day dem ba réew mi. Léegi kan mooy sauver réew mi moom?
Demul, demagul.
Waajut.
Non, du moom mooy sauver réew mi, c'est-à-dire moom day def li tax ñu mën a sauver réew mi. Président li mu mënoon ci wàllu doxalin def na ko ba noppi, wane na ko. Li mu am ci pouvoir wane na ko. Li mu am ci mën-mën def na ko. Construction BRT bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li mu mën ci gas ay forage def na ko. Mandaam dafay jeex. Mandaam day jeex. Xam nga, mandaam day jeex ak day dem du benn. Dafa am benn chroniqueuse bu ma seetaan ci France 24, mu ni buur bi ëpp doole war a dee suba wala tey, te xam nañu day dee tey, mu tànn dee suba reyaalew askanam.
Oh.
Buur bi war a dee suba. Ah non, démb, dàq démb indi ko tey, te xam nañu tey day dee. Mu programmé ko suba pour yóbbaalew askanam. Booba ñu ngi doon def benn débat bu am solo ci situation bu Sénégal ak ñàkk leeraange gi nga xam ne tey ci la ñu dugal Sénégal. Baye Moussa, coow li coow li coow li yépp nag, wax ji yépp, président Macky Sall la. Moom mooy responsable lépp. Bu ko doon neex ñuy def élection mois de mars.
Bien sûr.
Ndax gisuma lu tax ñu dàq 25 février. Amul woon. Aminata, nit du nax boppam, Baye Moussa.
Déedéet.
Ku dàq élection 25 février, boo yaakaar ni dana ko tëgg mois de mars, da ngay nax sa bopp. Ku dàq ay élection présidentielle 25 février, boo foogee mu defal la élection mois d'avril, da ngay nax sa bopp. Ma ni élection yu ñu waaj daaw, ku ko mën a dàq ci jour bi ñuy commencé campagne, boo foogee ni dana la tëggal ay élection ci at moom, fokk nga naïf pour soo ko gëm. Donc lan moo mën a tax Macky Sall def ay élection? C'est nit ñi dañuy xool li ñu bëgg rek.
Mais docteur dafa waxoon ñaari question ci loolu. Hadj Mansour, docteur Mbaye Cissé dañu woon bu demee bàyyi réew mi parce que mandaam jeex na, mu démissionné dem, maanaam mën nañ ko topp haute trahison parce que dafa indi réew mi ba ci zone boo xamante ni nii da leen fa dugal dem ba leen fa. Bu fekkente ne dafa continuer nag pouvoir bi tamit, rébellion au pouvoir la. Boobaa ñaar yooyu yëpp docteur Mbaye Cissé da ko évoqué, benn bu ci nekk mu argumenté ko tamit.
Waaw, xam nga moom juriste la, xam nga dafa màcc jëm ci wàll yooyu, mais man mën mu utiliser terme boobu ci kaw président.
Xam gi ma xam diisaayu baat boobu, man du ma utiliser baat boobu ci kaw président. Bu ñu demee nag ba justice qualifié loolu, ma mën a exprimer baat boobu. Parce que eggaguñu fa. Xam nga Sénégal tey coow li yëpp jaru ko. Gis nga këyit yi nga xam ne Juan Branco yóbbu na ko ci CPI du nen. Lenn dong ngay mën a tax mu nen, te loola la koy neenal la leen coow lay indiwaat, muy Ousmane Sonko falu ci réew mi, ñu jëlee fi suul ko. Te bu ñu ko bëggee suul itam, Sénégalais yi ñooy naan Ousmane Sonko ñoo bañ. Donc këyit yi dugg ci CPI mënta nen. Moo taxit nag yenn saa yi gars yi politique dañuy caaxaan de, ay dof la ñuy jàppe de. Aminata Touré mii tey moo waxoon ni juridiction convention yi Sénégal signé mënut a tënk benn yoon dogal bi justice bu Sénégal di jël. Moo ko waxoon ci dossier Karim Wade, moo ko waxoon ci dossier Khalifa Sall, moo ko waxoon ci ñaari dossier yooyu. Aminata Touré itam moo jàppoon ni la Juan Branco yóbbu ca CPI du kalaame, parce que nekkuñu ci dooley mën a kalaame ab état. Waaye balaam la, dénonciation la, vilipender la, jéebaane la, c'est grave parce que CPI recevoir na ko, daf ciy tenir compte. Donc gis nga amnistie bi mënut a tee CPI def li mu war a def. Maa la wax loolu. Moo tax gis nga daanu bi, Pape Makhtar Seck mu boor danaan wax naan ku tagga témbe dalaa neex, ku bàyyi garab garab bàyyi la. Gars yi li tax ñu mooy xam nañu ko. Baye Moussa, tagga témbe dalaa neex.
Waaw.
Ku bàyyi garab garab bàyyi la. Xëy na nag yaa ragal jël la, waaye bay taq ñëw, xam nga taq ci màngo. Am na xeetu melantaan bu ñuy wax taq. Bu ñëwee day dajale lu mat 10 xobi màngo, jël ay comme kii ni muy def, comme ankabut nu ñu koy woowee.
Lënd.
Lëng li muy def. Dafa am lëng bu diis, moom lay wërale xob yi ba mu nekk ab néeg, fa la ñuy dëkk. Mën nañu faa def nekk atum lëmm nag, buy taw sax duñu tooy. Waaye boo fexee ba laal leen dañuy tas ci sa kaw, te fu mu la màtt mu futt, màtt màtt ma gën a metti màtt mattu yàmb, ñu koy wax taq. Daane la nit ci màngo ba tàyyi parce que pexe amul. Gis nga taq boobu nag, lam ndam dàmb lañ koy wax, dàmb taq googu ba léegi gars yi laalal gu ñu leen. Fi mu nekk coow li coow li coow li yépp laalaguñu masse silencieuse bi nga xamante ni bii maaraguñu ci doxalinu gars yi, parce que dañu xam doxalinu gars yi, parce que gars yi ni ñuy doxalee nag jaaduwul de. Baye Moussa, ni ñuy doxale nii jaaduwul de. Buñ ca yeggee nag bu jël taq yi génnee, daañu daanu baa ñu wàcc, ñooy def seen choix, parce que fii ñu indi réew mi jaaduwul. Mais baatu trahison xëy na wula topp leen ci CPI, de toute façon CPI moom dina ci am wàll. Parce que Baye Moussa, lu ëpp 50 bakkan la ñu rey, waxuma ñoo dee de, dañu leen rey par balle. Loolu mënute neen. Loolu kenn mënu ko bàyyi mu jàll ci lu teguwul fenn nag. Xam nga bu fekkoon guerre la tantan, mais du guerre, simple manifestation la ñu tiire bal ci seen kaw. Bàyyi loolu, loolu kenn mënu ko bàyyi mu jàll. Loolu kenn mënu ko bàyyi mu sedd. Loolu bëgg ak bañ gaa yi dinañ ci sëgg. Dañoo bañ nag ñu sëgg ci, dañ ko bëgg a mën suuxal, bari na ay calcul yu ci nekk. Dañu bëgg a sauver waale ñi fi nekk, mais pour l'instant daal Baye Moussa, daañu ko topp wala duñu ko topp, kenn mënta def gisaane. Parce que topp gi mun naa bañ a am, comme mun naa am. Te nag kamaata diinu tuddaanu. Idriss Déby dafa jóge Tchad ñëw Sénégal, def fi lu ëpp 20 at.
Hissène.
Hissène Habré laay wax. Def fi lu ëpp 20 at. Takk fi soxna, am fi kër, doon sénégalais di làkk wolof. Jàpp ni Sénégal mooy réew mi gën ci àdduna, gën a sedd. Ben Ali amul lu mu deful Tunisie. Mais bi mu dawee dem Arabie Saoudite dañu ko accueillir. Te duñ dootuñu ko jébbal mukk waa Tunisie pour ñu koy fowee. Ñun nag Sénégal dañoo accepté Idriss kii Hissène Habré bi mu ñëwee Sénégal, nekk fi nekk bu sell ba foog ni Sénégal moo gën ci suuf yi, ñu taylewaat ko. Xalifa, dossier Hissène Habré dara rafetu ci, dara rafetu ci. Waaw, nit ki mën naa fayeeku lu mu leblewul.
Déedéet.
Kamaata diinu tuddaanu. Xale yi dee ci manifestation yi, bëgg ak bañ, CPI dana ci waxi. Est-ce que dana ci am ndam? Est-ce que du ci am ndam? Ñan lañ ciy toppi ak ñan lañ ci dul toppi? Mais li ñu lebal Hissène Habré daañu ko fayeeku. Hadis ba ni mu commencé: al birru la yubla wa zanbu la yunsa, i'mal ma shi'ta. Fi mu nekk nag ci i'mal ma shi'ta lañ toll. Ñeent dafa wax ni lu baax du mus a ràpp mukk ci àdduna, toujours day bees, te saa bu ñu ko waxtaanee mu neex a nettali.
Ndeysaan.
Wa zanbu la yunsa, bàkkaar nag lu bon kenn du ko fàtte, donte ki nga ko def mën na la pardonner, mais doo ko obligé mu fàtte ko. Mooy li ñu tontu woon waa Israël ca Jérusalem, ni leen am nañu droit pardonner, mais doo leen ñu forcer pour ñu fàtte. Hadis bi ni i'mal ma shi'ta, defal lu la neex nag yow, tu t'en fous, mais kama tadiinu tuddaanu, defal lu la neex, mais jàppal ni li nga leble dong lañ lay fay. Kon defal lu la neex, li nga leble dong lañ lay fay. Gis nga, boo contextualiser situation bi Sénégal toll ak dossier bu Hissène Habré, nga xam ni gars yi ñoo yey tiit. I'mal ma shi'ta kama tadiinu tuddaanu. Affaire bi, Baye Moussa, gars yi xam nañu li ñuy ñàkk de, xam nañu bu baax li ñuy ñàkk ba ñu yegg ca.
On ne récolte que ce que l'on